يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci bis bu mag bi ñu nekk, mu nekk bis bu njëkk ci weeru muharram ci atum 1447. Ñuy fàttali ne ki nga xam ne mooy xalifatul aam di taifatil muridiya di Serigne Mountakha Bassir, yàlla ko fi Yàlla yàggal, dafa joxe woon ndigal ci ñu dundal bis bi ci njàngum xasiida mbooleem foofi murid mën a nekk, rawatina nag fii nga xam ne mooy dëkkub Tuubaa bi. Mu mel ne nag ay fan a ngi nii mbokki murid yëpp ngi di ko doon ko wàcc di ko dundal ba ni ñuy ñëwee tey ci bis bi nga xam ne ci lañ gën a feddali dundal googu. Fii ci daara ji nag ñu am fi ay gan yoo xam ne dañoo ñëwoon fii ci daaray kaamil di ko fi dundal. Mu nekk kuréel gi nga xam ne moom la ñuy tuddee Fawaa'idu Daarayni, bindkati borom Tuuba. Mu nekk kuréel goo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu mbindum xasida yi. Ñoom la ñu fas yéene séq ak nag interview bu gàtt rek. Ñu ngi jàkkaarloog seen jëwrin ji nga xam ne moo jiite mbokki soxna yi, di soxna Ami Cheikh. Xam naa dañu koy jox micro bi rek mu expliquer ñu, gën ñoo waxal seen kuréel gi nga xam ne mooy Fawaa'idu Daarayni, dëgg-dëgg kuréel gi lan mooy ay taxawaayam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Afwan.
Waaw soxna si, gannaaw bi nga nuyoo, xam naa ni ñuy def rek mooy laaj la seen kuréel gi ci boppam, muy kuréel gi nga xam ne mooy Fawaa'idu Daarayni, tur wi fan la jóge ak sosu gi kañ la ak ci naka ngeen sosoo.
Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziar, di leen dalal, di leen ndokkeel ci premier jour bi nga xam ne mooy premier muharram, rawatina ci bis bu ñu màgg tey bi ñu nekk, mooy journée xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko woote. Pour tënk rek li nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni, bindkat yi borom Tuubaa, kuréel la goo xam ne sosu na boobaak léegi mi toll ci 2 at wala 3 at lu ko jiitu. Ngir tënk jaar-jaar bi nga xam ne fii la am ba sos rek, mooy premier journée xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moom la njëkk a woote ci ak xalifaam. Bis boobu am mbooloo ci ab bindkat ñoo dajaloo woon daan ne sëñ bi kat dafa woote ab bis boo xam ne bisu xasida la bu ñuy dundal ay xasida, te fu ñuy dundalee ay xasida nit ñi toog di ko jàng rek war nañ kaa mën a bind, ndaxte mbind daa doon loo xam ne lu am solo ci yoonu murit. Bis boobu ci lañ bind ay Nuuru Daara yi nuy takkoo takku ci ay mbooloo ñoo xam ne bindkat lañ woon ci góor. Ginnaaw bi ñu ko bindee ba pare, topp ko, saytu ko, ci bis boobu lañ jébbal liggéey bi nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Mountakha ci journée xasida ba. Mu rafetlu ko lool, bég ci lool, ndax xam na ne dafa woote ab journée xasida, ñu gis ay bindkat yoo xam ne ay bindkat la ñëw ci journée boobu bind ko. Ci la rafetloo liggéey bu baax a baax, bég ci lool, jox leen tur bi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni, bindkat yi borom Tuubaa. Ginnaaw boobu nag ci la mbooloo mi commencé di law, di law, di law, ba bépp journée xasida boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na ko rek, dañuy ñëw ci bis boobu jëmmal ko comme ni ñu koy jëmmale ci di ko jàng, noonu lañu ko jëmmale tamit di ko bind.
Macha Allah. Kon kuréel gi xam nañ ne ak sosoom mat na 2 at bi mu sosoog léegi wala 3 at. Ki leen jox seen tur bi nga xam ne mooy Fawaa'idu Daarayni mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom moo leen jox tur bi. Kon bu ñu déggee bu baax, kuréel gi ci wàllu mbind lay yëngatu, muy mbind lu jëm ci xasida yi. Ndax léegi ñoom dañoo tënku rek ci bind xasida rek, ak dañoo tënku itam ci bind genn xasida, wala xasida yu fasantikoo la ñuy bind?
Waaw, kuréel gi nag tënkuwul ci bind benn xasida rek, ndaxte kuréel gi ay mbooloo bindkat la dajale, te ku ne xam ne yoonu murit ak bind daa doon loo xam ne lu am solo la suñ gëstuwaatee ci biir a biir. Mbooleem xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne yaa ngi gis nit ñi di ko jàng, kuréel yi nga gis nga xam ne dañuy toog di bind, mbooleem bind yi ñu bind yëpp ay bind loxo la. Tax ku ne xam na ne léegi bind loxo moo gën a barkeel lool mbind meneen mbind mu dul moom. Daanaka kuréel yu bari bu ñu toogee di bind xasida yi ñuy durus yëpp wala boog yi ñuy tiim di jàng yëpp ay mbind loxo lay doon. Ay bindkat lañ woon yoo xam ne ñi ngi woon ci biir yoon bi, nekk ci seeni daara di jàngale wala boog nekk ci yeneen activité, waaye doon man li nga xam ne moo di bind, di li yëngu ci mbind xasida ak liggéey Sëriñ Tuubaa. Ci la mbooloo moom tamit ñëw bokkaat ci mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni, bindkat yi borom Tuubaa yi nga xam ne ay bindkat lañ woon lu jiitu ñuy am mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaa'idu Daarayni, bindkat yi borom Tuubaa yi bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem bindkat yi nekk ci yoonu murid yëpp. Nekkul ne rek dañuy bind benn xasida wala boog benn journée rek moo ñuy boole. Dañuy amal ay programme yoo xam ne dañ cey daje di bind, lu mel ne journée xasida bisu tey ji, wala boog lu mel ne benn première benn fan ci weeru safar bi nga xam ne Sëñ Amsatu Mbàkke moo joxe ndigal ci teg ko ci kilifteefu Sëriñ Jili Mbàkke, mooy mi nga xam mooy kilifa mboolem Fawaa'idu Daarayni, bindkat yi borom Tuubaa yi. Ñu amal benn journée boo xam ne dañ fay bind alquran ci benn bis bi, Maas ko ci benn bis bi, topp ko ci benn bis bi, jébbal ko Sëñ Amsa. Ginnaaw bu ñu ko jébbalee Sëñ Amsa pare, ci lañ ko jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Mu mel ni kuréel gi day yëngu ci dundalaat lépp loo xam ne Sëriñ Touba bindoon na ko fi rek ci ay xasida, ndaxte sëñ bi li mu bind ci ay xasida bari na, waaye ku ci nekk ak fa nga nekkee rek yaa ngi góorgóorlu chaque jour di bind xasida Sëriñ Touba yi, di ko yaatale. Waaye tamit kuréel gi nekkul ne benn bis rek moo ñuy boole, ndaxte kuréel gi am na ci benn pàcc boo xam ne à chaque fois Cheikh Mouhamadul Mountakha, comme diwaan yi nga xam ne moom lay santaane di ko bindlu, kuréel gi nga xam moo di Fawaahidu Daarayni bindkati Borom Touba ci seen loxo la ko teg. Ginnaaw Hizbut Tarqiyyah yi, ñoom ñooy bind diwaan yu ci bari, doon dañ ko bind ci machine, waaye dafa am bind machine, am bind loxo. Bind loxo bi nag, chaque jour boo ko xoolee, waa Fawaahidu Daarayni bindkati Borom Touba yi ñoom ñoo ko bind. Waaye du góor ñi rek, jigéen ñi tamit am nañ ci wàll, comme diwaan bi nga xam ne moom lañ mujjee bind ni, jigéen ñi tamit participé woon nañ ci diwaan boobu nga xam ne moom lañ bindoon.
Ah, macha Allah. Kon kuréel gi day bind xasida yi sëriñ bi, xasida yëpp rek. Waaye seen jotaay yi ngeen di amal, yi ci gën a fees, wax ngeen ko, lu mel ne première safar ak itam jotaay bi nga xam ne moom mooy bisu bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha mu woote, muy bisu journée xasida bi. Ndax bis yu mel noonu day am xasida yu ngeen tànn bind ko muy genn, wala da ngeen ciy tànn ay xasida yu wuute ngir bind ko?
Waaw, bu fekkente ne bis mi daa am ay xasida yu wuute yu ñu tàmm bind ko, bu fekkente ne am na ay diwaan, xam nga góor ñi moom seen lim moo gën a takku limu jigéen ñi, jigéen ñi bariwuñ. Bu fekkente ne góor ñi nag ab diwaan lañ leen séddale, bu fekkente ne góor ñi du moins ab diwaan lañ leen séddale, moom ñoom la ñuy bind. Waaye bu fekkente ne jigéen ñi nga xam ne dañoo xaw a néew, lu bariwuñ lool, dañoo jël ñaari xasida ngir bind ko ci bisu tey bi, mu lu mel ne Mafatihul Bichri ak Matlabul Fawzayni. Ñi fi toog ñëpp, ñenn ñi Mafatihul Bichri la ñuy bind, ñi des bu ñu paree bind Matlabul Fawzayni, bu ñu paree maas ko jox ko ñi nga xam ne ñooy saytu topp bi gi, ñu topp ko.
Ah, kon jotaay bii nga xam ne mooy bisu journée xasida bu tay bi, kon ñaari xasida ngeen ciy bind, muy Matlabul Fawzayni ak Mafatihul Bichri. Gannaaw bu ngeen ko bindee ba noppi, da ngeen koy jébbal kan? Ngeen koy jébbal, ndax da ngeen koy jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha, wala am na jaaruwaay bu muy jaar luy jiitu ngeen di ko jébbalee foofu?
Waaw, comme Fawaahidu Daarayni bindkati Borom Tuubaa yi ni mu amee li nga xam ne moo di ay bindkat, noonu la tamit noonu la amee ñi nga xam ne ay duruskat lañ, noonu la amee tamit ñi nga xam ne dañoo am pastef ngir bokk ci kii bi rek, donte mënuñoo bind. Waaye tamit noonu la amee benn comité boo xam ne moo yittewoo lépp loo xam ne mooy lu ñu fi bind tey rek. Waa comité boobu ñoom ñoo koy saytu, ñoo koy topp, ñoo koy saytuwaat ba liggéey bi gën a ñoŋ. Ginnaaw bi ñu dañ ko jébbal Sëñ Amsa mi nga xam ne moo di njiital Fawaahidu Daarayni bindkati Borom Tuubaa yëpp. Bu ko saytoo ba pare, ginnaaw bi lañ ko jébbal ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Macha Allah. Kon day mel ne mbind mi mbind mu tegu ci ak nosu la, ndax am na fu ngeen di doore, gannaaw bi am na fu ngeen koy jaare luy jiitu muy egg ci fi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy xalifatul am di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Léegi nag kuréel gu mel nii, muy kuréel goo xam ne dañuy yëngatu lu jëm ci wàllu bind, xam nañ ne am na ay moyens yu mu laaj ci jumtukaay yi ngeen di jëfandikoo. Ndax am ngeen ay kuréel yu leen di jàppale ci jumtukaay googu, wala ndax seeni moyen bopp ngeen di demee ngir jëmmal loolu? Beneen benn, ku bëgg a bokk ci kuréel gi, ci yan jaaruwaay lay mën a jaar ba mën cee bokk?
Waaw, ku bëgg a bokk ci kuréel gi, du ñàkk ay numéro yoo xam ne ci ngay jokku. Boo si jokkoo, dinañ la laaj lenn loo xam ne ci sa mbind la. Benn nga bind Muhammadu Rasulullah, boo xam ne exemplaire la ci ñu wane ne kii mën naa bind Alquran, wala benn xasida gi nga xam ne moom la sëñ bi tënkee sidiqu, muy soona ilaahi, exemplaire la tamit, day wane ne yow mën ngaa bind xasida. Ñaari xat yooyu ngay bind, nga envoyé ko ci numéro yi nga xam moom lañ lay jox. Su ko defee ñu wax la lépp loo xam ne mooy charte yi nga xam ne mooy bokk ci biir mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaahidu Daarayni bindkati Borom Tuubaa. Ñi ñuy jàppale ci kii, bu fekkente ne kuréel gi nga xam mooy Fawaahidu Daarayni bindkati Borom Tuubaa, dama naan lépp lu ñuy jëfandikoo ñun suñu infaaxu bopp la, ñun ñoo koy dépenser suñu bopp. C'est-à-dire dafa am, par exemple, suñu xasida bi dañ cee amoon ay sas yoo xam ne moom lañ defoon, mooy képp koo xam ne yaa ngi ci di membre, ci góor ñi ak jigéen ñi, am na ay sas yoo xam ne doon nañ ci def, doon am yitte ju kawe nag, di nit ñi bari di ci joxe seen participation, wala boog kii barkeel yi nga xam ne dañ koy sas góor ñi chaque année bu jot, ñu ne góor ñi lii lañ leen sas, bokkut ak bu am journée xasida amee ngir ñuy jaayante. Waaye tamit ak li nga xam ne jigéen ñi tamit loolu lañ leen sas, loolu la ñuy dajale ngir mën a am jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy bindee, muy fegg, fooy, xalima ak daaji. Yooyu yëpp ci suñu nafaxa bopp la lañ koy defee.
Macha Allah. Kon kuréel gi, ci ni ñu ko xamee rek ci yoonu murit, ñoom ci jaayante la ñuy gën a yëngu. Waaye ci loolu ci laay laaje rek ne ku leen bëggoon a dimbale, koo xam ne bëgg na cee dugal loxoom, munta bokk ci kuréel gi, waaye bëgg na cee def dooleem wala bëgg na cee def xalaatam, ci fan la mën a jaar ngir mën a jokkoo ak yéen? Ndax da ngeen a am bërëb bu ngeen di daje, wala da ngeen am ay numéro yoo xam ne moom ngeen di joxe ngir ku ci bëgg a jokkoo?
Waaw, kuréel gi nag am na ay ñoo xam ne dañoo mun, maanaam mënuñoo bind rek, waaye dañuy gis ne li nga xam ne góor ñi ngi koy amal ci bind xasida, Ak li nga xam ne soxna yi di ko amal ci biir xasida, Pastef la bu kawee boo xam ne war nañ kaa mën a gën a yaatal. Di nga ci gis ay ñoo xam ne seen yitte ju kawe mooy jékki-jékki ñu jël seen alal def ko ci, barkeeloo ko ci ñi nga xam ne moo di bindkat yi, ndaxte bind daa doon loo xam ne lu am solo la. Toogaay bi di bind doon na toogaay boo xam ne xëy na peut-être tàmm nañ ko, du jox duñu àggal fenn fi, waaye daa doon lu am solo, ndaxte durus xasida tamit ni nga ko gisee, kuréel yi toog di durus, ñi nga xam ne lépp loo xam ne duruskat yi moom la ñuy durus, lu ñu témba di ko durus rek, ñi toog fii tey ñoo ko bind, suñu paree tisaare ko.
Jërëjëf soxna si, xam naa kon dañ lay jox rek nga yëkkatil ñu kàddu gu mujj gi, ak itam lan ngay sàkku ci loo xam ne yéen a ngi koy sàkku ngir seen liggéey bi gën a gën a gën a ñoŋ.
Waaw, xanaa di sàkkuwaat, di woote waat, segam ñoo nekkee ci jigéen ñi. Képp koo xam ne bindkat nga rek di jigéen, ñoo ngi lay sàkk nga bokk ci mbooloo mi nga xam ne moo di Fawaahidu Daarayni, bindkat yi borom Tuubaa, ndaxte lu am importance la, ndaxte daanaka ñi nga xam ne ñoo ci bokk ñëpp, comme ni ma koy waxee rek, mënoon nañoo bind lu yàgg, waaye bokk gi ñu ci bokk dafa tax seen bind chaque jour ak bind bi ñuy continuer di bind muy gën a amélioré wu. Képp ku ci bëgg a bokk nag, da fekkente ne jigéen ñi, da ngay jokkoo ak numéro bi nga xam ne moo di 75 012 52 99. Su ko defee dina la laaj lépp loo xam ne mooy charte yi nga xam ne moom la ñu war a bokkee ci groupe bi, mooy nga bind benn Muhammadu Rasulullah wala xasida Soxna Ilahi, teg ci nag nga teg ci dagg carte membre, nga xam ne noonu la ñu bokkee ci biir mbooloo mi.
Ah, jërëjëf soxna Ami Cheikh. Ñuy fàttali ne moom moo jiite soxna yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kuréel gi nga xam ne mooy Fawaahidu Daarayni, di liggéeyal sëriñ bi ci wàllu bind, muy bindum loxo. Mu nekk lu am solo lool nag, ndax bind dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne dafa mën a sàmm xam-xam, waaye itam dafa mën a sàmm ndono. Te ñuy fàttali ne sëriñ bi dafa def liggéey bu rëy ci wàllu bind xasida. Kon yellu na, jaadu na ñu am itam ñoo xam ne dañuy gën a wéyal liggéey boobu, di gën a tasaare mbind mi ci seen loxo. Ñu li leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Ñuy fàttali ñu ngi fii ci seen chaîne bii di Daaray Kaamil, di jàllale li nga xam ne moom mooy xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci bisu journée xasida bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha woote. Kon ñu ngi daaneel foofu suñu kàddu boobu beneen yoon.
يقود خطي لصحاح السند، حبي للحق وبود الفندي.